Génn génnaale jabaru junne Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di Soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal.
Soxna barakaatuhu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Di nuyoo nuyoo bu gën a riche, di nuyu waa presse bi yëpp, ñëpp rek, ku lim juum. Maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay ak seen gëdd, di leen wax nga tamit di leen dalal ahlan wa sahlan fii ci saalu Bijou Diop bi, Série Moussa Sène. Di nuyu sénégalais yi ak diaspora bi tamit ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ bi, la mu nekkoon tey kàddu yi nga bëggoon tey am yéene wax sénégalais yi, ginnaaw ba nga wootee ni tey da ngaa bëgg a wax ñi nga xamante ne moom mooy waa askan suñu gaal.
Waaw, xam nga kàddu yu jiitu nag du dara lu ñu naqari ci réew mi, te rawatina Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ñu gis fan yi ñu def lu doy waar loo xam te naqari na Sénégalais yi, naqare kilifa diine yëpp, ndax Ousmane Sonko moo fi taxawoon doon xeex mbirum góor jigéen, ne góor jigéen ak lesbienne kenn du ko maanaam négocier fii ci réew mi. Ñu xool Diomaye mu jël góor jigéen bi gën a mag ci àddina bi, recevoir ko biir palais. Au lieu mu recevoir ko biir këram wala biir kër Ousmane Sonko, mu recevoir ko biir palais bi nga xamante ne sénégalais yëpp ñoo ko bokk, moom dërëmu ku nekk nga ca. Kon buñ jëlee loolu Diomaye def tey ak Ousmane Sonko, ñu jël waxi Ousmane Sonko yi démb yi méngale ko, day wute. Te sëñ Abdoulaye waxoon na ne boo jëlee nit muy ñëw, nga seene nit muy ñëw, nga jël ay waxi démbam ak waxi tayam nga méngale ko, mu doon benn, booy jàpp jàppal nit a ngoog. Waaye boo jëlee nit boo xamante ne nii bu waxee waxi démbam ak waxi tey, boo ko méngalee maanaam dafay juwaloo, kooku naaféq la. Kon ñii damay ragal ne boo moytuut la Sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon ca ne maanaam nguur gi dina nekk na ci ay loxo yu wóor, waaye bu jugee ci loxo yi dana teguwaat ci yeneen loxo, bu jugee ci loxo yi dana teguwaat ci yeneen loxo yoo xam ne ñooñu ay naaféq na ni doon. Buñ paree nag ñi nga xamante ni ay nitu dëgg nañ doo ko jël réew mi. Man damay ragal ne loolu la, parce que waxoon naa ko fi, nee naa la attention, ndax état bi ma gis, est-ce que du état Macky Sall mooy continuer ba léegi? Am na ñu bari ñu ma weddi, di ma taf, di ma saaga, te ça c'est pas normal. Pourquoi boo tuddee Ousmane Sonko wala Diomaye mu def naka sudul normal rek, ñu taxaw tëb di la saaga? Man seen fanatique yooyu ñoom ñu nekk, man nekkuma ci, parce que ñoom xëy na dañ leen a liggéey, ndax Ousmane Sonko ñëpp xam ne ne féticheur la, ndax ñii lii leen dal waa kër Ousmane Sonko yi du jàmm. Yow Ousmane Sonko da ngay taxaw ne moo la gënal sa ndey, gënal la sa baay. Boo am na ñu ne boo ko fekkee seen sa kaw jabar sax, ah maanaam yow daal doo ko def dara, doo ko wax dara, da ngay jël sa jabar sax may ko. Loolu du yëfu nit. Gis nga loolu mbirum fétiche da cee bokk. Nan waxante waxtaan, wax dëgg ca la. Man Ousmane Sonko laa votel ak Diomaye, mais projet bi moo tax mu votel leen, mais du jëmmi Ousmane Sonko ak du jëmmi Diomaye. Faalewu ma leen, toppatoowu ma leen, lijjantiwu ma leen. Buñ defee luy dëgg dama naan dëgg la, buñ defee lu dul dëgg dama naan du dëgg. Mame Matar Diop tey jii nii, booy Ousmane Sonko yi vulgaire yëpp ñu ngi koy taf di ko saaga. Pour lan? Parce que dafa taxaw wax dëgg, taxaw di xeex góor jigéen lam daan mës a xeex. Mame Matar Gueye tey jii bu fekkoon dafa bëgg lu neex nit, kenn mësu ko xam ci politique, tey jii mënoon naa toog te làmmiñam noppi, mais dafa ko dafa jug taxaw tey wax communiqué. Moo lay wan ne Mame Matar Gueye kenn mënu koo ger. Effectivement li mu wax noonu la, góor jigéen kenn waru ko promouvoir ci réew mi, parce que tey bin wees bi loolu weesoo, da ngay gis góor jigéen ci boppam ñoo génn di jubilé ne ñun alhamdulilahi rabbil alamina, sant nañ Yàlla ban Macky Sall demee, Diomaye ak Ousmane Sonko ñëw, parce que dugg nañ palais. Góor jigéen ñi ñoo doon ñooy savourer loolu di vibrer. Góor jigéen dugg na palais te Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo ko dugal ci palais bi. Waaw, loolu duñ ci wax.
Dañoo war a xool waa ji comme góor jigéen mu toog ñëw, wala dafa ñëw seulement pour dimbali Sénégal?
Ma ne ñëpp xam na ne LGBT bi ak franc-maçon yi ñoo yem, maanaam dañu am seeni signe, am seeni proposition yu ñuy bëgg nga leen koy doxee ak ñu la koy defal. Parce que bu leen fàtte ne Ousmane Sonko ak Diomaye yàgg nañ wax seen xaalis fan lay jugee. Ñooy fekkee ñooñu nag ñoo la fal, di la daan la dimbale, daan la jox xaalis ba nga falu, dan lay wax seeni propos ne la nii ak nii ak nii nañ ko bëggee. Buñ fontoon nit ñi, ñun duñ ay dof, duñ ay gone. Ñoom buñ ñu magee tamit bëriwut ah.
Lan nga jàppee ni te la Charles Michel proposé Ousmane kii ki nga xamante ne moom mooy président Diomaye?
Xoolal, bu ko proposé woon àdduna ak li ci biir, ñun palais ba mu ko recevoir moo dul yoon la ko yóbbu kër ndeyam wala kër baayam, loolu mooy dëgg.
La war a recevoir de gan. Parce que moom mooy njiitu réew mi, pare la ko war a recevoir.
Déedéet, palais du pour recevoir, palais kër la.
Góor jigéen kenn waru ko recevoir foofu, parce que même bu dee ci mbirum diine, bu nekk nit ki nekkee ci lu dul naka su dul noonu sax, dañuy santaane borom xam-xam yi yenn yi buñ fa dem di ko seeti, wala bu fekkoon dafa faatu wala dafa dee wala dafa am ngénte wala tudd wala dara, buñ jox borom xam-xam bu am importance, nan jox ku yemaa mbaay sama genre gi mu dem fa da nangam moo xam. Comprendre nga, nan jox ko yemaa mbaay. Donc diine sax loolu la santaane. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñuy wan nit ñi ne ñoom dañoo jàng ay arabisant nan ay nangam nan, comprendre nga, tey jii buñ jëlee góor jigéen di nuyonteeg moom di saafonteeg moom, mais ça c'est la merde. Nan waxante dëgg, waxtaan wax dëgg ca la, buñ yab nit ñi.
Ñu gis Diomaye jël loxo bi nuyu ko saafonte.
Waaye daa nuyu ba ca biir mbagg ma nga naan ma ndax da koo nuyu. Ousmane Sonko nuyu ko, déggoo li ma la wax, te kenn du ci wax. Ñii dañoo moom nit ñi ba ku wax taxaw ñu jug taxaw di la saaga ay ndey wala di taf sa photo di la wax. Man ragaluma lool, daw ma lool, man nan ma taf saaga parce que dàquñu maa wax, gënuñu maa dëkk ci réew bi, Sénégalais laa comme ñoom. Ousmane Sonko ñi ngi koy xaar, dafa fi mu war a def li mu war a def lépp ñu ngi ko fay xaar parce que daa war a liggéey. Moo taxawoon wax ne CFA bi dañ koy changé. Man preuve rek laay wax, moo ne woon CFA bi dañ koy changé, am suñ monnaie bopp. Moo ne woon tamit njàngale école mi dañ koy moom bu toogee dana ko defaraat ba nga xoolaat ko ba nga xam te ni danañ fa dugal suñu langue bii ñu nàmp suñu weenu yaay yi, maanaam français bi dañ ko fiy jëlee. Moo ko fi waxoon, dund gi dana wàññeeku. Kon ils ont le pain sur la planche, nañu liggéey, loolu lañ wax.
Dafa gën sax 100 jours.
Waaye desaguñ 100 jours di recevoir ay góor jigéen te kenn waxu ci, mel ni dañoo noot nit ñi.
Moom dañoo jàpp ne que moom ñëw fi casquette ngóor jigéen. Léegi lan ngay wax ci loolu?
Nga ne?
Moom ñëw fi casquette ngóor jigéen, ñoom loolu lañu wax.
Waaye yow doo ma may góor jigéen di góor jigéen nga ne ñëw fi kasu jigéen kii sol zipp effacé bu xar ba ca kaw.
Mais loolu fee la, Belgique la.
Waaye yow doo ma may, da ngaa xam lu xew ci biir palais ba.
Mais Mais moom lu ko taxoon jug mooy ñëw ñu revoir contrat yi wala clause yi nga xam ne def nañ ko def ak waa Union européenne.
Ah. Dama ne Maas, lu mën a xew, c'est pas normal ñuy jël góor jigéen di ko dugal biir palais ba góor jigéen yi ñëpp di yuuxu. Bu ëllëgee leen liy xew, xam nga li naan liy yoot ah ci kër gi la jëm, parce que mi ngi yoot lii ñuy def nii. Boo bàyyee nii mu sedd, barke Seydina Mouhamed, ñi dañuy taal réew mi. Man ñii mosuma leen wóolu, donte ñoom laa votel nga, parce que projet bi laa gëm, ndax li ñu wax ci projet fekk maa ngi koy gis amul problème. Mais bu ma ko gisut den xam ne gënuñu maa doon gaynde, gënuñu maa dëkk ci réew mi, te moomuñu réew mi. Loolu mun maa ko wax.
Gagnant gagnant la wax, mooy partenariat gagnant gagnant, ku ne mën cee gis sa bopp.
Loolu la ñu proposé, loolu mooy projet bi. Mais loolu ñu ngi toog di ko xaar. Mais li ñu gën a naqari tey, lim ñu def te góob ma ne mu gaaw koo fay fenn, mooy dafa war a génn def déclaration, waxtaan ak nit ñi, parce que lii bu ko Macky Sall defoon réew mi tey kenn du dégg. Ah, waxtaan wax dëgg ca la. Ñii moomuñu nit ñi. Te wax naa leen ko, nee naa leen Ousmane Sonko dafa formé ay xale yu ñàkk kilifa ci réew mi. Barke Seydina Mohamed, léegi boo waxee ñu taf la, saaga la, ah, traité de n'importe quoi. Loolu moo xew ci réew mi, te moo leen formé ñoom ñëpp. Ah, moo formé voyou yeeg booy tojkatu Auchan yeeg yàqkatu dibiteri yeeg yàqkatu TER beeg BRT bi, moo leen formé.
Est-ce que du yow tamit ci nga bokk?
Non, man musuma cee bokk, parce que man musuma ànd ci yàq, man musuma ànd ci yàq.
Yow da ngaa gëm projet bi, yow da ngaa gëm projet bi.
Dama gëm, non, man déedéet, man su ma tàngee rek nii laa mës a mel, mais uma problème boobu. Mais man ak ñoom bokkuñu sax yoon, bokkuñuy voix. Man du ma wax ak góor jigéen, du ma discussion góor jigéen, du ma tappaloo góor jigéen. Mais lii ñu def góor palais bi nga xamante ne Serigne Alaaji Baara Mbàkke Fàllilu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ñëw na Abdoulaye Wade recevoir ko biir pare, heure julli jot mu julli fa foofu. Macha Allah, kon kenn waru faa dugal góor jigéen international boo xamante ni dafa def mariage am en publiquement, ñëpp taxaw ba pare, ay góor jigéen tamit di takkante biir Belgique, ndayele ko ne ko yaay nday ji. Kooku tey jii Diomaye ak Ousmane Sonko di ko recevoir, gars yi di noppi, ku wax ñu taf di la saaga. Mame Matar Gueye Jamra booy war nañ di ko taf di ko saaga. Lu mu leen def ba naan ay doomam bu jigéen di fàttali ay histoire boo xamante ne yàgg na ci auberge nañ ko fekkoon ak yooyu. Mais quand même, arrêtez.
Mame Matar Gueye génn na tey wax ci te ci yàbbi ci yow, lan nga gis ci li mu wax?
Da ciy wax ba mu neex, parce que ci réew mi la dëkk. Te Mame Matar Gueye bu ci kilifa yi waxut, am na médiation dox taxaw wax ba kilifa yi par la force di leen wax, parce que lii du dëgg, du yoon, dafa ñaaw, c'est honteux, c'est vraiment vilain. Dëkk bu toll ni Sénégal, palais bàyyi Diomaye moomu ko, bàyyi Ousmane Sonko moomu ko, waaw.
Sëñ Bara, ba tey ci actualité, gis nañ Ousmane Sonko waxoon ni yenn postes yi bu koy joxe dañ koy joxe ci nga xam ne mooy mérito, maanaam def ay appel d'offre. Ñu gis kat ki nga xamante ni moom mooy ki nekkoon njiitu Dakar Média, muy Pape Alé Niang. Ku ne xam Pape Alé Niang, xam ni ko mu mel ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax ku yàgg ci xeex bi la, ku doon dem sax ba nekkoon ci kaso bi, dem def ay grève de la faim ndax li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Tey Pape Alé Niang boobu noonu tey moom moo nekk directeur général bu RTS. Ku wax RTS wax li nga xamante ne moom mooy kër bu mag. Waaw, nan nga jàngatee boobu la nomination?
Waaw, xam nga Pape, diggante loolu Pape Alé Niang, bu fekkee ne Dañ koo fal rek ci yaa doon xeex fii, yaa doon waxal Ousmane Sonko ak nangam. Loolu ànduma ci tey, ànduma ci suba. Mais bu fekkee dañ koo fal ci wàllum njàng ak diplôme ak xam-xam, d'accord naa ci. Loolu moom je suis tout à fait d'accord. Te it nit ki nga xam ne dafa ànd di xeex ak yow nag, wax dëgg Yàlla, boo demee ba gañe, kooku daa war a cëru. Ndax même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan ànd ak saaba yi daan xeex ba pare, njëg yi, marchandise yi, buñ mësaan a dàq yéefar yi ban daw wala ñu gañe leen, jàpp leen prisonnier, njëg yi ak lépp dañ koy daan séddoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy jox ñu séddoo ko. Kon naka jekk nit, naka jekk buy def ci dara day séentu am dara retour. Kon Serigne Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye, ñun ñëpp war nañ am poste. Loolu c'est normal, c'est très normal, parce que ñoom ñi doon xeex démb daan wax Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Mara Niass, dem nañ fi fii ba Daaru Muxti, Jaañ Faja, Jaañ Fada sàcc boobu, ah, génn leen fetal di leen tiire ba naroon na faat leen. Tey jii Yàlla leen Yàlla yërëm nañ doon dégg. Heureusement Yàlla def na sutura, ñu dépense seen alal def lépp. Kon tey jii ñooñu mérito nañ tey jii ay poste. Ñooñu waruñoo yem ak ñi nga xamante ne dañoo toogoon rek seen biir kër yi. Loolu mooy dëgg, parce que Ousmane Sonko xeex bi yëpp mi ngi nii dafa falu. Waaw.
Soo leen doon jox poste, yow ban poste nga leen war a mën a dénk ci réew mi?
Li ma leen war a mën a dénk lenn la, te loolu dinaa ci sawar wax, parce que ñëpp xam nañ ne daara ci Sénégal, état mosu koo toppatoo te du ko toppatoo, parce que subvention yi am ci réew mi, daara bokku ci. Kon war na leen toppatoo, jox leen ñoom ñu saytu yooyu, xool ko, comme ñoom ay nitu daara nañ te xam nañ yëf yi, boole leen ak ay nit ñu jàng, ñu ko mate, ñu ànd liggéey ci loolu, def daara ay daara modernisé, parce que daara yi aussi soxla na daara yu modernisé. Tey jii ku mel ni caatu Sëñ Saaliw bi ndeysaan, boo demee am na daara jum ta yu mu def ngaay, daara ja tey jii def na fa ay machine ordinateur rek yooyu yëpp, te xale yi di jàng affaire technologie, di jàng alxuraan, di jàng français, di jàng affaire technologie. Loolu pourquoi pas kon ñoom ñu chargé leen mission yi mel na nga xam te ne tey jii daara yëpp modernisé, parce que tey da ngay gis ponkalum jëm mu jàng alxuraan ba pare, wàccee kaamil bi, jàng am xam-xam, mais tey jii du am benn métier ci réew mi. Day obligé continuer di jàngale, ñu koy jox ay àllarba 100 francs ki 200. Loolu daa yor réew. Moo tax sëriñu daara yëpp a ngi ci réew mi di taxawal ak mbàkke mbàkke ak si di dóori martu rek, yor seen i kurus, guddal seen i sikkim.
Mbàkke mbàkke dóori martu.
Ñu ci bëri ay, waaw, mais looloo am ci réew mi. Ñu ci bëri ay triana ki sàcc de dóor xaalisu jàmbur, ci problème rek la ñuy dëkk, problème bu ñu jógee dal ci beneen, parce que loolu la.
Comme kan nga ca xam?
Bëri na ci réew mi, bëri na fi de. Cheikh Ahmed Cissé mi daw dem États-Unis, sëriñu daara la, daara yàqu rek, mais tey ji waroon naa tey ji fekk mu toog mu yor daaraam di jàngale.
Kii kan la dóor?
Ah, Cheikh Ahmed Cissé kay, xam nga ne moo su ñàkk lu mu def moo taxoon mu nekkoon ci wax ji, coow li di coow ba li ko dal di dal ko, waaye heure bi waroon na ko fekk mu yor daaraam di jàngale. Waaw, yooyu yëpp nag buñ leen joxee chargé leen lu mel noonu, léegi léegi réew mi am jàmm. Loolu la rek, ñu toppatoo dara, waaw.
Ñëw ci showbiz. Léegi dégg nga sa coow bi nga fi bàyyi biir Sénégal.